Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañuy dikk ak yéen ci gént di saraxe, li ñuy tuddee sadaxatu tatawwu nag, te mooy saraxe ci sa coobare. Benn nit a koy def ngir bëgg lu baax wala ngir dimbulee. Loolu nag lu am solo la ci ak jaamu Yàlla gu kawe la, te lu mëne xettali nit ki ci lu baree bari la, loo xam ne du ko yëg sax. Te dafa bokk ci xeeti jëf yi nga xam ne sax, wala njariñ yi nga xam ne doomu aadama bi bàyyi na ko nit ñi di ko njariñoo, muy taxaw taxawaayu sarax. Moo xam teen boo bënn la, moo xam forage boo defar la, moo xam loo jël def ko waqf lillah, nga xam ne nit ñi dañ koy jariñoo, moo xam sax xam-xam boo fi bàyyi la nit ñi di ko jariñoo. Loolu lépp day taxaw taxawaayu xeeti sarax, te dalay fekk sa bàmmeel. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy lim ci nga xam ne bu fi bàyyi ko, doomu aadama bi bu fi bàyyi ko dem barsax, jëf yooye da ko fay fekk ilaa yawmi diini, te loolu bokk na ci muy sadaxatu tatawwu. Waaye bu dee gént di saraxe nag, moom it lu am solo la ci tolluwaayu nit ki. Te it sarax yow biñ la wan ci gént, amut sarax bu ko gën a wér. Ndax boo ñaanoon ñaare sax, boo demee ba muy bëgg a nangu wala bunt di feeñ, danan la wan sarax boo war a def. Kon sarax lu kawe la, ndax sarax man nga ne mooy caabi buy ubbi buntu ñaan, wala caabi buy ubbi bunt yu bare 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 bare. Moo tax ñi nga xam ne xam nañ tur Yàlla ñaare, bu ñuy def dara, bu ñuy bëgg a ñaan dara, dañuy génne sarax. Yow sax boo binduloon sa bopp gàllaaj, nga xam ne yaa ko bindal sa bopp, nga war a génne sarax mu wàcc weexal woowee. Ndax ñaan ala kulli xaalin dañ ko war a weexal, ndax sarax boobee nga génneel sa bopp day taxaw taxawaay weexal. Bu fekkee nag keneen na la ko bindal moom, bu boobaa kooku la nga koy jox mooy taxaw taxawaay weexal, te loolu sarax nga koy def. Te sarax sax am na xeeti tur yoo xam ne boo koy sikkar day laaj ay sarax sax laata nga koy def, muy doon ab caabeem wala boog mu bokk ci ay caabeem. Te sarax ci sikkar wala ci faj, rawatina ci faj, day tax doo loru, doo tax doo lor sa njaboot yow miy faj. Day tax lu la jafe woon yomb la. Moom sarax ci boppam day tax rawaani tur wi, bu fekkee yow tur Yàlla ngay sikkar, wuyu si la. Ndax booy sikkar tur Yàlla ba ñu wan la sarax te defoo ko, benn loolu ñu la wan ci sarax boobee, benn gàllankoor buy ñëw ci yow la, te looloo ko sarax boo moo ko war a fanq, wala njariñ lu war a yegsi ci, wala njariñ lu war a yegsi ci yow te sarax boobu moo ko téye. Moo tax ku liggéey tur Yàlla danga war a farlu ci sarax bu baax a baax a baax. Sarax it day dox sa digg ak rab ba du mën a yegsi ci yow, wala boog du mën a yegsi ci sa njaboot. Ndax day mel ni sarax ya ca war boo ko defee na muy tasaaroo ci nit ñi, moom rab yi du mën a wër ñëpp, du mën a dajale ñëpp. Loolu la sarax di taxawee. Kon booy faj lu mel ne rab wala ngay faj lu mel ne seytaane te génne woo sarax, yaa ngi ci danger bu wére wére wér. Bari na gàllankoor yoo xam ne danga koy am ci wàll sa wàllu faj wala sa njaboot, sàggane sarax a koy indi, sàggane sarax. Te tamit boo ko sàgganee rek, lu mel ne rab wala seytaane buñ la jubalee rek ñaare manal la. Sarax màndargam ijaaba la ci ko doon ñaan aajo. Boo doon ñaan aajo ba gént ñëwoon la sarax, xamal ne màndargam ijaaba la. Boo defee sarax boobee mën nga génn def sarax boobee. Leeraloon naa la nag sarax yi nga xam ne say raba la koy wan, say rabi cosaan wala rab yu bëgg a jëflanteeg yow. Ndax léegi loolu day am ci aw askan.
Xam ne seen rabi cosaan la, ka ko yoroon jóge fi, ñoom dañuy taamu kenn ci biir famille bi di ko feeñu, di ko wax ay sarax yum wara def, moo xam ay samp la, moo xam ay tuur la yum fay def ngir ñu ñëw ci moom. Loolu bari na ñu muy dal lool. Sarax yooyee nag bokkul ak sarax yi nga xam ne sarawaan moo la koy wan, mi nga xam ne Yàlla moo la booleeg moom, wala boog tur Yàlla wi ngay liggéey ak yu mel noonu bokkut. Leeraloon naa la ko nag, mën nga ko xool bu la soobee nga ca vidéo ya weesu, ndax damay bañ mu gudd. Sarax nag ci gént mën nañu la wan lu mel ne ay saam, moom it leeral naa ko, wala ñu wan la ay ndab yu def dara, wala ñu mel ne ay takk, wala ñu mel ne ay lu mel ni fir wi ñu wan la ko nga koy joxe, wala lu mel ni aw ñam, lu mel ni mburu ak xeet yu demoon, wala lu mel ni nàkka ceeb, wala lu mel ni nàkka dugub, wala lu mel ni nga yor dàll di ko joxe ak yu mel noonu. Yooyu yëpp day taxaw taxawaayu sarax ci façon buñ la ko waxee. Mën nga gént nit nag di ko joxe, keneen sax di ko joxe, fekk boobu yow la, yow yaa ko war a génne. Mën nga géntit ñu tegal la ko noonu nga gis ko, fekk boobu loo war a génne la, wala am xar buñ la wan, wala nga koy rey, wala nga koy saam. Yooyu yëpp ay sarax yuñ la junj la yoo xam ne sarawaan ci boppam mën na ko wan. Looloo tax ñaare bu ñuy ngay listixaarlu yu mel noonu, noonu nañ la koy wane. Ka ngay listixaarlu moom day tëdd ñu wan ko sarax ba nga war a def. Bu fekkee gàllankoor boobu moo la gàllankoor, sarax booba koy teggi. Bu fekkee looy ñoddi la mu dëgër, xañ na boo defee sarax boobu mu yomb. Sarax dafa bokk ci luy ubbi wërsëg. Sarax day faj jàngoro, ndax bul fàtte ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne daawu mardaakum bis sadaqaat, seeni jàngoro deleen ko faje ci génn sarax. Sarax day tax borom bi subhaanahu wa taala jéggal la say bàkkaar. Di saraxeel ñi faatu sax, suñ borom da leen ciy jéggalaale seeni bàkkaar. Kon gis nga sarax day jëriñ sax ci ki nga xam ne faatu na ba noppi. Ki nga xam ne faatu na ba noppi sax, léeg-léeg ci gént borom bi subhaanahu wa taala lëkkale leen, moom ci boppam mu wan la ay sarax yum aajowoo nga defal ko ko. Kon sarax du denc nit ki ba faaw. Sarax day maye ay daraja ci Yàlla ci bu wér a wér. Kon mbokk yi, gis nga gént sarax ni mu amee solo, moo xam rawatina sarax bi nga gént di ko def, lu mat di bàyyi xel la, lu mat a fonk la lool lool lool. Rawatina yow mi nga xam ne day liggéey, da ngay liggéey tur Yàlla, da nga góorgóorlu bu baax ba sarax yiñ la man nga koy def, ndax day am yu bare bare, rawatina bu dee ci wàllu wërsëg. Bu dee sarax yiñ lay wan, bu ñaar ñaare buñ la wanee sarax rek, boo ko defee da ngay daal di gis dara. Boo ko deful nag mën ngay tëju tëju bu méttee méttee métte, nga yaakaar na tur wuñ la jox baaxut, fekk boobu liñ la digal nga deful. Loolu nañ ci bàyyi sa xel bu baax, ndax turu Yàlla dafa bari ay xaal. Ay am na tolluwaay yoo xam ne wërsëg guy waaja ñëw la, am na tolluwaay yoo xam ne ak leer guy dugg ci yow la, am na ci tolluwaay yoo xam ne ay martaba yooyu am la. Kon mbokk yi, lii mën a tënkal fii nanga ko jàpp bu baax te xam ne bari na lu muy daje lool. Kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.